Nañu dem ci Info 15. Nañu dem, nañu dem ci Info 15. Di nga am, di nga xam information fii ak fee.
Waaw, comme ni ñu ko waxee ba tey, ñu ngi taxaw ak père bu doomu Diamaguène Sicap Mbao. Ku ne xam na ko si Diamaguène Sicap Mbao. Père nag, ku ne xam na ne moom fecc yëfam la. Tey ñu ngi gis ñaar ñoo xam ne ñu ngi ci way bi, ku ci mel ni Wally Seck ak Sidi Diop. Lan ngay wax ñaar ñooñu ak kan moo daa ko way?
Man ni maa si Wally. Wally mu ne wéy kan, macha Allah, yaa ko moom. Wally yaa ko moom, duna duna rek yaa ko moom. Yow mu ñu la Sidi Diop, yow Wally Seck mu bërago soxna Adala, yow nga dàq wéy.
Nga ni Wally Seck mu kan?
Nga dàq wéy, dàq wéy soxna la Adala, jaajëf.
Ñu gis san loo xam ne xew na ci réew mi diggante Wally ak Sidi Diop. Tey loolu lan ngeen ci mën a wax ñaari xale yi, kii génne lii mu bokk ak lee, kii génne lii mu bokk ak lee, ba bokk benn jour boo xam ne génne ko. Tey lan ngay dénk ñaar ñooñu noonu ak loo xam ne ñu ngi koy jongante si biir way bi, lan la?
Waaw, ñun moom xam nga ni ñun moom képp ku xam Aliou moom xam ni xam nga xëy na Wally Seck la ñuy bëggee, mais teewul tamit dañuy wax li nga xam moo am quoi. Sidi Diop tamit sénégalais la, nekkul benn Camerounais, nekkul benn Togolais, ci dëkk bi la dëkk. Yoon la mu nekk di concurrence ak Wally. Xam nga nit ñi tamit ñu bàyyi seen affaire yi ñuy wax, xam nga ay Sidi Diop mënul lii, mënul lii. Ñun moom 100% Wally lañ, mais en tout cas daal nit ku nekk daal na nga bay sa waar ci côté bi nga koy bàyyee rek mu nice quoi, moom moo gën a nice.
Tey ñenn ñi ñu ngi noonu loolu montage la, ñenn ñi tamit ñu ngi naan yëgoowuñ ko.
Waaw.
Mais est-ce que amul kon kenn koo xam ne mu ngi nekk Sidi Diop di yóbbu si Wally, wala am kenn koo xam ne mu ngi si Wally di yóbbu si Sidi Diop?
Waaw, mais xam nga live bi fi ñu toll nii moom, man moom dama jàpp ne àdduna lépp guerre la, lépp loo nekk di ci yëngatu rek bul nangu sa morom raw la quoi. Man loolu laa gis. Man moom domaine bu ma nekk moom ak lépp lu may liggéey moom, ah su ma amee concurrent damay def tout quoi. Gars yi dañuy wax àdduna tamit booy liggéey tamit soo amul benn xam rek kii tamit doo dem quoi. Faaw nga am koo xam day nekk sa ginnaaw, xam nga nga bëgg koo supérieur quoi. Loolu moom mooy àdduna. Mais fii ak yaa ngi toog di kalu naan ay kii su ma defee lii, doomu aadama tamit man moom Sidi Diop moom du ma ko kii quoi, du ma ko blâmer. Li muy def moom c'est normal quoi. Wax dëgg Yàlla su doon maay moom dama koy karaase naay sax.
Ma ne Wally ak Sidi Diop mu bokk ma ànd moom mu bokk wéy, def benn clip naas, def son, def lu baax, jaajëf.
Ñoom ñaar ñu ànd def benn way.
Waaw, def benn wéy clip ji bu jeex.
Seen duo ñoom ñaar, waaw, ñu ànd way, loolu lu rafet lay doon.
Comme ni ko père waxee, père nee na dafa gis ñoom ñaar ñu ànd way.
Waaw, loolu moom dëgg la, ñu ànd way moom man mii sax gis naa ko, ndax ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Dina nice trop te dina neex Sénégal. Ah waa, Sidi Diop ak Wally yëpp ay doomu Sénégal lañ. Waaw, mais Wally moom wax dëgg fa nekk Yàlla moo nekk chanteur du peuple daal. Moom la ñëpp di déglu jamono jii. Sidi rakkam la rek, mais Sénégal ñoom ñaar ñoo ko bokk, jarul ñuy xiiroo di ŋaayoo, ñoom ñaar ñëpp lu ñuy woy neex na, mais Wally moom moo ne ci xolu ñi ñi.
Ah, Wally moom moo dàq way moom, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Wally la Sénégalais yi bëgg, mais Sidi xale la, dafa war a dox ci kaw grand bi normal. Wally tamit moom kese mënu fee nekk di way, su fekkee moom kese fi nekk di way du neex.
Gis li tey lu xew temps yi.
Waaw.
Diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Ñu kii génn keset, kii génn keset, mais way yiñ ci way yëpp dafa doon benn. Kii lu mu wax moom la kay wax, kee lu mu wax moom la kay wax ba pare. Loolu lan lay mën, yow muy artiste, lan ngay mën a dénk ñaar ñooñu, ñaari ndaw ñi?
Xam naa ñoom ñaar dañoo bokk xel rek wala ñu bokk ku leen conseiller, ndax Wally warul way temps bi, Sidi way ci temps boobu. Sidi warul way temps bi, Wally way ci loolu. Mais loo gis lu ne xam naa ñi leen xelal ñoo bokk benn xel. Waaw, ndax Sidi warul way ci temps bi comme temps bi rek, Wally way ci temps boobu. Man de du ma ko def, man du ma way ci temps kenn, du ma toppandoo kenn.
Loolu est-ce que du concurrence comme lu ñu nekk ñoom ñaar di ndaw? Loolu est-ce que Sidi war na concurrence ak Wally wala Wally war na concurrence ak?
Concurrence la nag, egg ci barke Serigne Fallou Mbacke, concurrence la. Sidi day concurrence ak Wally te sens moo dul benn, sa waay ko bu sens dëgg neexul quoi. Wally ko bu sens 50 fois, bokkuñu ñoom ñaar.
Dëgg la, man moom Wally moom dama koy suivre ci ay waxam, mais moom wax dëgg Yàlla boo gisee sax ma koy gën di supporter sax, ah parce que moom du ma ko gis muy dugg ci yenn détails wala muy wax yenn détails yi, day liggéey 100% moom. Sidi Diop tamit maa ngi ko gis, xale la, mi ngi nekk ci yoonam. Maa leen di wax daal ñu gën a dénk jeunesse bi ñuy liggéey quoi, comme ñoom ñaar ni ñu koy defee quoi, xam nga ndax tamit ñoom ñaar dañoo liggéey ba agsi quoi. Kon jeunes yëpp dañoo war a roy ci ñoom ñaar, liggéey ba agsi ci tableau bi ci kaw quoi, mooy yoon.
Sidi kon lan la war a def?
Dafa war a di fent fent boppam, bàyyi fi wayu jàmbur yi muy way. Man baa ma maa la wax loolu.
Arrière tuuti.
Arrière tuuti di xalaat di fent.
Arrière tuuti di xalaat di fent. Parce que way neex na lool waaye fenta fenta
Koy fenta dàq moom di way.
Fenta dàq way te fent moo gën a métti.
Tey lan nga leen di yóbbante? Acca.
Jin leen jàmbaare, doomi buur du reer, jin leen jàmbaare.
Ay, ji leen ko jàmbaare, ma xadimaane njoo ji leen jàmbaare.
Ay waay, Alin Badara.
Badara.
Palaasu Alin la feeling feeling banna. Mbañ Joob ak Mbaaco Joob Lat Joobe, waaw waaw, feeling feeling banna.
Dañ laa dee Xaadim, ku jekku da ngay baal, ku jekku da ngay baale.
Palaasu Alin Badara.
Badara.
Palaasu Alin no Alin Badara nge.
Alin Badara wuy Badara dawo jaas Alin Badara.
Ay waay, Alin Badara lu mu nar.
Batere.
Moom lu mu nar.
Batere.
Alin lu mu nar.
Batere.
Alin lu mu nar.
Batere.
Ay waay, sama rak jange. Palaasu Alin la feeling feeling ban.
Ay waay.